Rahmaani rahiim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibaadihi allazina istafa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi sant Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala bu baax, di julli di sëlmal ci sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, moom ak ay saxaabaam ak mbooleem kuy xeeñtu yoonu njubam ba bis penc. Di yeesal sunu njébbal ak sunu aju ak sunu jàpp ak sunu moy sunu yaakaar yi àddina ak àllaaxira ji nga xam ne yaakaarunu lu dul moom. Sunu cofeel gépp jeex ci moom takk, ñu bu doon sunu sañ-sañ ci moom la ñuy dund, ci moom la ñuy faatu, ci moom la ñuy dekkee, te loolu la ñaan sunu Borom tabaraka wa taala, mu Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Di tàmbalee nuyoo bi ci siyaara as Cheikh Muhammadul Muntaqa, di ñaan sunu Borom mi nga xam ne dara tawu ko, mu yàggal ko fi lool te may ko wér, ba li mu yéenee liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp mu def ko ci coobareem te nu ànd ko moom. Di nuyu sunu kilifa bu baax gii ñu nekk ci ab ëttam, muy as Cheikh Abdou Samad moom Cheikh Souhaïbou Mbacké radiyallahu anhu, moom Cheikhul Xadim. Di ko sant bu baax te di ko gërëm te di ko ndokkeel ci weer wu tedd wii di weeru Cheikhul Xadim, ak jëf yu rëy yu màgg yu tedd yi nga xam ne baaxoo na koo def ci weer wi ak yeneeni jamono, te lépp xeñtu ngërëmul Sëriñ Tuubaa rek tax mu di ko def. Yàlla na ci daje ngërëmul Sëriñ Tuubaa te yàgg koo woote, ñu yàgg ko cee wuy. Di nuyu itam kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo nekk ci jataay bi yépp, njabootu Sëriñ Saalihu Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Moustapha, Sëriñ Basiiru ak ñi mu àndal teewal fi Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke. Di rafetlu lool kaddu yu am solo yi nga xam ne jàll na fi léegi, te sunu mbokk mu tedd mi Sëriñ Ahmadou Ndiaye Nguerane ak Sëriñ Saalihu Salaam jàllale ko fi léegi, muy loo xam ne lu ama am njariñ ci ndaw ñi la, mooy ñuy jël référence yi nga xam ne yoon wi am na ko te ñu mat ci wet wàll yépp, ñu war leen koy jàngal waxtu wu ne, di leen ko di ko fàttali mag ñi, waaye di ko xamal ndaw ñi. Ndax réew mu ne am na ay delluwaayam, benn mu téye ay delluwaayam moom di ca delluloo ak njabootam, mbaa mu jël delluwaay jàmbur di ca delluloo ay njabootam. Jël ay delluwaayam di ca delluloo njabootam nag mooy tax ñu xam seen bopp ba mën a téye seen identité culturelle, te itam mbooleem la yu am njariñ yi nga xam ne askan woowu am nañ ko, waaye ñàkk koy mooy ñàkk seen bopp. Crise de référence yi ñuy wax nii dafa mel ne loolu rek moo ko indi, mooy am ko te xamoo ko, ñàkk ko te xam ko daf koo gën. Ñun nag dañ koo am, waaye li ëpp ñun dañ koo xamul. Moo tax waxtaan yu mel nii am njariñ lool. Kon Sëriñ Ahmadu, lii ngeen wax ci Sëriñ Saalihu, yaakaar naa li Sëriñ Saalihu Salaam wax léegi rek mooy li ci war. Dañ ko war a def ay téere di ko jàngal ndaw ñi, ñuy xam ne seen réew amoon nañu mel nii, te bàyyi nañ fi ndono lu mel nii luñ war a dundal, war koo dund, muy lu am solo. Li ci topp ñu waxoon ne nañ ci sànni ay kàddu lu mu gàtt gàtt, muy war may Touba ak war may Serigne Touba. Jàpp naa ne bu ma ci jéemee duggaat di ci jéem a sànni kàddu, damay xajamal li Sëriñ Ahmadu waxoon léegi. Waaye li mat a xam te mu am njariñ te ñu war koo def, te buñ ko defee mu amal njariñ àdduna ak alaaxira, Sëriñ Ahmadu wax na ko léegi. Loo ci dolli rek day gën a guddal, te bu guddee day gën a naqaree jàpp. Waaye li xew mooy suñu Borom day daf koo soob mu sàkk lu ñuy tuddee waxtu.
Sàkk lu ñuy tuddee barab, waaye sàkk itam xeetu mbindeef yu bari. Ci biir mbindeef yooyu nag mu dëkkal leen ci ay barab, di leen dundloo ci ay waxtu. Tànn ci biir mbindeef yooyu ñoo xam ne daf leen a togg jëf, li ñuy jëf ñu di leen ca fay mbaa ñu leen ci fayu. Ñooñu mu tànn nag ñu di leen fay mbaa ñu leen di fayu, fayeeku ay pénalité, mooy doomu aadama ak jinne. Suñu Boroom wax ne ñoom ñaar ñooñu bindu leen lu may ngir ñu jaamu ko. Soxlawul ci ñoom ay wërsëg, soxlawul ci ñoom ñu koy jox dara, lu mu doon moo leen ko ëppale te moo leen koy jox. Ñooñu nag suñu Boroom daf leen a bàyyeek ay xel, ñuy yëg bànneex, di yëg naqar, di yëg coono, di yëg it mbégte, di yëg lépp loo xam ne ay yëg-yëg la yu mbindeef di yëg. Waaye xam li lenn ci li weesu, di yaakaar ne it xam nañ lenn ci fiñ toll, di jàpp ne it xam nañ lenn ci liy ñëw. Loolu lépp suñu Borom baaxee leen ko, waaye ngir ñu jariñoo moo tax mu jox leen ko. Kon ñoom nag warugar ba njëkk war ci ñoom mooy fexe ba mën a jariñoo xéewal gu réy googu leen seen Borom defal, te ñu séq ak seeni moroomi mbindeef yu dul jeex yoo xam ne amuñu yii ma wax léegi. Doomu aadama mi ngi dund ci kaw suuf, waaye mi ngi fi dund ak ay bàyyima. Te koo ci nuróol ak benn ci bàyyima yi rek mu jàpp ne xas nga ko, te mbindeef la muy mbindeef. Doomu aadama mi ngi dund, ay malaayika ngi dund, waaye doomu aadama, malaayika suñu Borom daf ko bind ci leer mu kawe lool, waaye li muy kawe kawe, doomu aadama mii mën naa jaamu Yàlla ba féete kaw malaayika moome, waaye mën naa dellu gannaaw ba gën a suufe la gën a suufe. Moo tax suñu Borom di wax ne nit ñi, suñu Borom léeg-léeg nga gis koo xam ne ci ñoom suñu Borom daf koy bind ca bindin wa gën a rafet, mu àgg fu kawe lool ci ab rafet, waaye ci aw meloom muy dox ba suufe, ba gën a suufe lépp lu suufe. Tax na nag doomu aadama war nay xoolaat boppam bu baax, di seet ak dundam bu baax, li ciy dolliku ak li ciy wàññiku. Ak dund dafa am fu mu tàmbalee, am fu mu yem. Fi mu tàmbalee muy juddu, fi mu yem mooy faatu. Foofu nag am na leneen lu fa tàmbalee, waaye amul fu mu yem. Mooy geneen dund goo xam ne day ñëw tàmbalee foofu, waaye amul fu mu yem. Te dund gii am fu mu yem, ci ngay fàggoo la lay dundal ëllëg, dund ga nga xam ne amul fu mu yem. Kon nag loolu war nañ koy bàyyi xel bu baax. Nun nag ñu tànn doon ay jullit, tànn ànd ak Cheikhul Khadim. Kon nag war nañoo bàyyi xel lii Sëriñ Ahmadu doon wax léegi, nan la ñuy ànde ak Sëriñ Tuubaa. Dafa mel nag ne fi jamono tollu, boo dajale woon 20 nit tey, kenn ku nekk nga laaj ko lan mooy ak murit, ñi ëpp ca ñoom dañ lay wax ne ni ma ko gisee, man de ak taalibe ni ma ko gisee nangam ak nangam. Ma jàpp nag ne ak taalibe moom dafa mel ni Sëriñ Tuubaa moo ko fi indi. Kon warta nekk gis-gisu diw sàngam, waaye gis-gisu Sëriñ Tuubaa la war a doon. Warta nekk ni ma ko gisee, waaye ñun ñëpp dañoo waroon a maase di wax ni ak taalibe yi nii la ko Sëriñ Tuubaa waxe. Na ko Sëriñ Tuubaa waxe it, jàpp ma ne dañoo war a yem rek ci ne nii la ko Sëriñ Tuubaa waxe, waaye dañoo war a fexe di ko jëfee ni mu ko waxe. Ndax nag kenn ku ne ci nun La ko fi ba indi ak la ko fi bàyyi, moom moo ko wax. Kenn ku ne ci nun, la ko fi indi moo ko wax, la ko fi bàyyi moo ko wax. Ma jàpp nag ne asgor su waxagul moo moom boppam, waaye bu xasee ba wax nag, kàddooma ko moom. Dañoo wax ne dañoo jébbal sunu Sëriñ Tuubaa sunu bopp àdduna ak àllaaxira, teg ca ne ko loo nu digal danañu ko def, loo ñu tere danañu ko bàyyi. Bu ñu demee nag ba mu yàgg, jamono egg foo xam ne dañuy dund la mel na mag doon wax ne ah, moom de murit tey jaaxal nañ ko, ndax boo leen digalee ñu def, waaye boo leen teree it ñu def. Bàyyi daal lañ fa sut yéene moom, boo leen digalee ñu def, waaye boo leen teree it ñu def. Daa mel ne foofu lañ toll nag. Foofu nag buñ fi tolloo, war nañoo taxaw seetlu, bàyyiwaat xel nan la ñuy war a wàññikoo, dellusiwaat ci ngir mi nga xam ne moom lañu sëriñ bi xàllaloon. Tuubaa gii nga xam ne mooy ittey waxtaan wi tey, ba fi Sëriñ Tuubaa di ñëw, nii ñu koy faral di waxee ci wolof, langage wolof bii gën a yomb rek, nga xam ne ku ko dégg xam ko, mooy fekk fi woon dara lu dul ab àll, ay garab, ay rab, benn benn déeg, déegu mbal, déegu nangam, guy fiseer, guy nangam, yooyu rek. Ku fi dugg réer. Lan moo ko fi andi woon? Dees na sañcub dëkk ngir bay, dees na ko sanc ngir commerce, ndax dafa jege géej, wala dafa jege aw yoon, wala dafa nekk ci barab boo xam ne xëy na am na loo soxla te foofaa ko man. Waaye dëkk bii nag, jenn itte kepp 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 moo tax ñu sanc ko, mooy jaamu Yàlla ak liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon lépp luy jaamu Yàlla ci dëkk bi la gën a yeyee, ndax moom dong ko tax a jóg, moom dong moo ko tax a jóg. Mu mel ne nag dañoo dem ba yàgg, Yàlla dafa fonk lool jëf ju sell ju ñu jëf ngir moom, te dëkk bi da bokk ci jëf yu sell yi gën a sell ngir jëf ngir suñu Borom tabaraka wa taala. Tax mu geesu ko bu baax, nangu ñaani Sëriñ Tuubaa bu baax, xéewal yi ne fi gàññ, jamono jafe fépp, dëkk bi manees fee nekk. Tax ñu bari bàyyi ko fa ñu nekkoon ngir ay jafe-jafe ñëw ci dëkk bi. Waaye biñ ñëwee nag, dafa am lu waroon a jiitu te ñu xaw ko yeexee tuuti. Mooy kuy ñëw, dañoo waroon a def ab centre de formation ca bunt ba. Boo agsee, bala ngaa dugg, ñu formé la ci ni nga fiy nekk, rekki melo ya nga amoon ca fa nga nekkoon, sololaat la yéere yu méngoo ak barab bii nga jëm. Waxoon naa ne Yàlla dafa sàkk ay barab, sàkk ay jamono. Ci biir barab yooyu mu tànn ci ay barab, wormaal leen, teral leen, fonk leen. Ci biir jamono yooyu mu tànn ci ay jamono, wormaal leen, teral leen, fonk leen. Wax sëñ Ahmad wax na ko léegi, Makkatal Mukarrama ak Madinatul Munawwara ay dëkk lañu ci kaw suuf si, waaye suñ Borom la soob mu tànn leen. Ba tey boo jullee ci jumaay Madinatul Munawwara, ñu ful ko 1000 yoon. Nga julli ci jumaay Makkatal Mukarrama, ñu ful ko 10,000 yoon. Subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa, lu ca topp, allati barakna hawlahu, faxla'na alayka innaka bil waadil muqaddas. Kon suñu Borom moom la soob mu tànn ay barab ci coobareem, jël barab yooyee def leen ñu tiim ay moroomi barabam. Pàkk yooyu suñu Borom teral nag, teg fi bëtam di ko xool, Wormaal ko, wormaal lu ko, Tuubaa gi daf caa bokk. Te suñ Boroom waxoon na ne lu Yàlla wormaal ne wormaal koo gën ci yéen. Màndarga Yàlla yi mu teg ci suuf, ci kaw suuf si, képp ku bëgg a jege Yàlla na nga fexe ba fonk ko te wormaal ko. Tuubaa gi nag dafa bokk ci barab yooyu yi Sëñ Tuubaa tànnal ñu ko. Waaye bu ñu dégloo rek ci li mag ñi waxee, Tuubaa dafa nekk barab boo xam ne suñ Borom yàgg na koo tànn, def fi lim fi def. Ña baaxoon ca baawoon it xamoon nañ ne lu baax a ngi fi, lu fi seen Borom def, waaye ñi ci mënoon a jot nag yombut. Barab la boo xam ne ñi jege Yàlla dañ ko doon xëccoo, ku ne ne moo koy moom. Suuf si ci boppam tànn Sëriñ Tuubaa ngir mu moom ko. Ñun ñii nag ñu ñëw ne dañoo ànd ak Sëriñ Tuubaa, bàyyi sunuy suuf yi maam, bàyyi sunuy suuf yi yaay ak sunuy suuf yi baay, ñëw dëkk si ci suufu Sëriñ Tuubaa si. Rekk waay suuf si na buñ ñëwee nañu fexe ba ni mu tànne Sëriñ Tuubaa noonu it ñu dem ñu jàpp ne dañoo tànn Sëriñ Tuubaa ngir ànd ak moom. Buñ dikkee nañ bokk ci biir tànn googu suuf si tànnaale ñu. Wax nañu nag ne mag ñi waa daanañ wax ne am na ab lonku, am na ab roq. Nanu fexe ba buñ ñëwee fu waay mën a ne, fu ñu mën a nekk, lu mu sori sori sori, ñu lonk ñu andi Tuubaa te bañ a fexe bañ a bokk ci ñi nga xam ne buñ ñëwee Tuubaa ñu génne leen. Ñi nekk Tuubaa nag, ñi dëkk Tuubaa nag mooy ñi tënku ci li Sëriñ Tuubaa waxoon ne moo tax mu sañc dëkk bi. Ñaari baat rek doy na cee wax. Wa maskana nangam, wa maskanal irsaadi wa taswi beeg yooyu yëpp baax na, waaye wa daara ixlaasin wa man jan min bidaa. Wa daara ixlaasin jooju ak wa man jan min bidaa, ñaar rek. Sellal sa diggante ak sa borom ak sànni lépp lu jógewul ci Yàlla, mooy lépp luñ sos. Soo ko defee rek yeneen ya ca des yépp dañuy ñëw. Soo ko defee lépp looy def na Yàlla tax nga di ko def, muy ixlaas. Fexe it ba lépp lu ci bokkul bu ko ci boole ak ku la ko mën a jox. Loolu nag dafa mat a bàyyi xel lool. Am na ay façon nag yu xew yoo xam ne doy na waar, te li ko fi andi lu baree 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 bare bari li ñu doon wax léegi lay ci lay bàyyikoo, mooy ñu ñëw jóge feneen ak melo wa ñu amoon ca barab bi ñuy dugg, waxuñu leen ne nii ngeen fiy nekke. Ñu ñëw lu ñu fi fekk amuñu fulla yi jéem a soppi ñi ñëw ci suñ, ñu bàyyi seeni jikko fekk ci suñuy jikko, waaye ñun ñoo am ñàkk fay nag bàyyi suñuy jikko di leen fekk ci jikko ya leen jële woon ca barab ya ñu nekkoon. Loola mooy Touba. Ku ne xam na ne bi ko Sëriñ Touba sañcee 7 at képp la fi def, dikkaatu fi ba ni mu génne àdduna. Waaye giir ñam fi njëkk a yar ñooy kàngami yoonu murit tey. Ñam fi njëkk a yar ñooy kàngami yoonu murit tey. Barab bu ñu la waxee ne fala Sëriñ Daam Abdourahman loon liggéeyal Sëriñ Tuubaa, Cheikh Ibrahima Fall liggéeyal na fi Sëriñ Tuubaa, Maam Thierno Ibrahima Fall liggéeyal na fi Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Mbàkke Bousso liggéeyal na fi Sëriñ Tuubaa, Cheikh Massamba Diop Sam liggéeyal na fi Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ liggéeyal na fi Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Daaru Xasan Njaay liggéeyal na fi Sëriñ Tuubaa, ak mag ñu mel noonu, Cheikh Ahmadou Ndumbe. Kon ñooñu ñooy waa Touba, ñuy njëkkoon ñëw Touba. Nañ la natt nag léegi kenn ku nekk Na jël kenn ci ñooñu teg ko ci kanamam, natt ko, natt ci boppam, xool distance bi am ci digganteem ak kooka. Nu mu soree rek noonu la soree ak waa Touba, ndax ñooña la fi Sëriñ Touba indi woon, wax leen ne leen ku fiy dëkk nii laa bëgg mu mel ni ñu mel noonee. Kon ku melut ne ñoom rek bokkoo ci ñoom. Ku bëgg a bokk ci ñoom nag da ngay fexe ba mel, da ngay fexe mel ni ñoom. Nooy mele ni ñoom mooy xoolal rek luñ daan def nga di ko def, luñ daan bàyyi nga di ko bàyyi. Sëriñ bi wax na ci benn téere Nahju Xadaa'il Haaj di ci nettali koo xam ne dañ koo laaj ne ko waaye yow dafay nit ku baax lool, doon sang boo xam ne ñépp dañ koy bàyyi xel ci ak mbaax ak njub ak jaar ci yoon. Am ku ko ne waaw yow noo def ba mel nii nga mel tey? Mu ne ko damay xool ñi nga xam ne ñépp dañoo tegg yoon wa rek, fu ñu jëm ma jaar fa ca des. Xam ne ñi teg yoon wi moom ku leen bëgg a, ku bëgg, ku bëgg, ku ci bañ, ku ci ñàkk, ku ci, ku bëgg a ñàkk a bokk ci ñoom rek da ngay fexe ba wan leen ginnaaw. Boo leen wanee ginnaaw rek tegu ci yoon. Kon ku bëgg a dem xoolal ñi jaar ci yoon te bañ a xool ñi jàdd. Ni ma ko gisee ba mu duggee ci yoon bi rek, ak taalibe bi man ni ma ko gisee ba mu duggee ci yoon wi la ci yu bari yu ci bokkul dugg. Amuñu ci gis-gis te waruñu cee am gis-gis. Sëñ Tuubaa moo ci war a am gis-gis, moo nu war a wax ni nii la ñu di ca jaar. Moom nag li Sëñ Ahmadu wax léegi wàcc na, ndax ñett yii lu ci nekk def na ko. Jëf na ñuy gis, wax na ñuy dégg, bind na bàyyi fi. Jëf na ña ko fekke woon gis teg nañ seen bët, wax na ña ko fekke wut sax dégg nañ ñu nettali ko, bind nañ ku fekk ku ko fekke wut, fekke woo ku ko fekkee boo dikkee gis mbindam. Mbind moom du raaf. Kon jàpp naa ne kenn ku ne war naa am loo bàyyi xel ci dëkk bi. Yu tuuti nag lañ ciy wax, yu tuuti, ndax bi ñuy ñëw liñ doon, li ñu jàppoon ne rek ci la ñuy def mudaaxala, dañu jàppoon ne benn plateau la boo xam ne xëy na teggi ni ñu war a siyaare ci jumaa ji wala nangam rek ci la ñuy wax, ba tax na loolu lañ waajaloon. Waaye li ñuy moo nit ab taalibe bi daal sëñ te delloo ndigal, waaye waajaluñu woon wax ci thème bi te bëgguñoo xajamal introduction bi nga xam ne moom la Sëriñ Ahmadou def léegi. Liñ ci wax tuuti lay doon ci comportement. Dafa am yoo xam ne dafa tàmbalee xew di ay phénomènes yu bees yoo xam ne xamuñu ko woon ci Touba. Loola am na ci loo xam ne aw colin la, am na ci loo xam ne aw waxin la, am na ci loo xam ne ay jëf la, am na ci loo xam ne ay melo la. Colin gi mooy bu dee jigéen col gu gàtt ak gu yaraax ak gu xat xamee su ko woon Tuubaa, buñ ko xamee barki démb la. Lu waaye doon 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 gone daan nga dégg ñuy wax, ñu lay nettali ay mag, waaye mag muñ la ciy nettali ba di la wax lam soloon sax dañ naan la mu sol camisole teg ceeb garamb bu muuroo mbara sëru rabal. Waaye gàtt gàtt nopp moom bu ñu lay nettali ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi nga même ñi nga fekkewul dañ naan la soxna Faty keroog ba mu ñëwee mi ngi jiitalu camisole teg ci garamb bu muuroo mbara sëru rabal. Yooyu ñu la wax ñett yooyu dara amu ci, gàttul wa xatul yaraaxul. Bu dee ci njabootu Sëriñ Tuubaa gu góor gi photo yaa ngi nii ñëpp di jàkkaarloo moom, koo ci gis yére yu jot lay sol, du doon ñu nattu yaw yaramam, du doon yu yaraax te yu yiw lay doon. Bari na ci ñoo xam ne sax boo jàkkaarloog seen jëmm ci photo yow at ya nga leen di jox Ba ñuy photo boobu àgguñu foofu. Mën naa am sax at yi nga leen di jox dund nañ ba fàtte àgguñu. Ci misaal tey boo la wanee photo Cheikh Abdou Samad mi ñu tuddee Serigne Abdou Samad mii, da ngay jàpp ne mag mu am 70 at la ci comportement ak ni mu mel ak ni mu solo. Te wa umruhu wakat 30 ans la dund ci àdduna. Kon colin mat naa bàyyi xel. Lii sëriñ bi doon wax léegi ci dellu ci référence yi ñu doon wax, ñun dañoo war a jël doomi Sëriñ Tuubaa ju jigéen def ko muy suñu référence ay jigéen, jël doomi Sëriñ Tuubaa ju góor def ko muy suñu référence góor, suñu doom yu góor. Nga xam ne kii dañuy fexe ba sama doom ji naa fexe ba mu nuru soxna Maymunatul Kubra, sama doom ji naa fexe ba mu nuru soxna Mominatu, sama doom ji naa fexe ba mu nuru soxna Astu Gaawaan, waaye sama doom ji naa fexe ba mu nuru Serigne Souhaïbou Mbacké, naa fexe ba mu nuru Cheikh Mouhamadul Mourtada, naa fexe ba mu nuru Serigne Saliou. Bu boobaa danga koy tàmbalee ci col laa tollu, xool lañu daan sol ñoom nga fexe ba ñuy sol lu mel noonu. Waaye bu ñu toogee ba léegi télévision bi dañuy jàngal mode màggal di jub, ñuy def ay émission di génn naan moddu màggal, di génn yére yoo xam ne yu xat lay doon wala yu gàtt lay doon wala yu yaraax lay doon, ñu ne kuy màggali lii nga war a sol, yow da nga jóg ngir wuti far fa nar a ñàkkee ji, wala yaas billah. Te ndamul wut mooy am, waaye ndamul am mooy téye. Da ngay bëgg wut am, bëggoo wutul amul. Boo bëggee te wutoo te wutewoo ko nañ ko war a wutee, am dana jafe. Kon da ngay fexe bu boole ñett yëpp. Kon booy ñëw, col gi ngay sol na doon col gu méngoo ak barab ba nga jëm. Wax naa léegi ci ne barab ak Makkatal Mukarrama, ku dem di aji mbubb moo mën a sol, boo àggee da nga koy summi sol ab armal. Loolu lañ la fa def loo. Fii itam liñ la fi def loo mooy solal sér yu jot yu yiw, yow miy góor ak yow miy jigéen, yéen ñëpp lañ boole loolu yi. Loolu moo aju ci wàllu col gi. Wàllu waxin, sëriñ bi daf ñoo tànnal ñun ay waxin yoo xam ne dañ koo tegginal. Teggiin baat bi waatu wolof la, teggi wiin la tudd. Teggi wiin nan lañuy teggee ba nga xam ne doo xaañ wax ji. Ana diw, ñu ne dee na, waaw dafa dee. Waaye moo bu dee baat murit doo dégg mukk ñu ne la diw ñu ne dee na. Yan la ñuy wax na mu gën a teggi ne nelaw na, wàcc na liggéey, làqu na, fatu na, yu mel noonu rek la ñuy wax. Kon teggi ni wax dafa am. Waaye murit it moomul yu am na lu beneen phénomène bu xew léegi mooy yuuxu yi ñuy def, surtout nag ci barabi ziyaarekaay yi. Amul ci mag ñii ñu tuddoon léegi kenn ku mas a ñemee toog jotaayu Sëriñ Tuubaa di wax ka nekk sa ginnaaw di ko dégg. War ma jooju lañ joxoon Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa moom ñu ko joxoon nag moo nekk fii ba tey. Kon kuy dox ci dëkk bi, te loolu sunu borom tabaaraka wa taala moo ko tere woon saxaaba yi ñu di ko def ci kanam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi. Loola la Sëriñ Tuubaa delloosi woon yaree ko bu taalibe yi ba mësuñoo yëkkati seeni kàddu ci kaw. Léegi nag lu xew, bu sëñ bi génnee dañ koy yuuxoo mel ne kuy yuuxoo ab sàcc. Ndax loolu mooy melaw yi murid war a mel. Mag ñi ñu xamoon day, yaakaar naa sëñ Ahmadu mii mën na cee indi ay misaal yu bari ci mag ñi àndoon ak Cheikh Mouhamadul Moustapha. Am na ci ñoo xam ne seen njaboot gi ñu daan àndal, bu sëriñ bi daan dugg wala muy génn ci di ñëw ci ñoom, seen taalibe yi ñu àndal kenn ñemewu cee xam sax sëriñ bi mbubb mi mu sol daa weex wala dafa ñuul.
Dañuy boobu sëgg, kenn du siggi di ko xool. Ki mënta siggi xool, ki siggiwul xool la nag du la yoo xooloo. Am na sax ay baat yu ñu koy wadde, baat yu baax la. Am na baat nit mën na wax baat yu baax, waaye nag baat yooyu mën na koo wax tem yem ci moom. Yàlla na nga fi yàgg te wér, man nga ko wax mu yem ci yow. Fekkente ne ñaan rekk a tax nga di ko def, Yàlla mi ngi koy ñaan, noo ko mën a waxee dana ko dégg. Waaye yuuxu yi lu bees taq la ci yoon wi, te it lu mat a delloo fa mu jóge woon la. Waxiin yi itam, booy sant mën ngaa sant, waaye sant nag nga ca gën mooy jëf. Ni Sëñ Tuubaa santaane ci màggal gi mooy cant gi gën ci cant yi. I'malu ala Daawuda shukran, nañ koy jëfee, waaye du taxaw naan jaajëf rek ca kaw. Ca la bokk de, jërëjëf ca la bokk, waaye doonul ko moom dong di ko yuuxu ca kaw. Fas da lu ñuy fas ci xol la, jëfe ko ci ay cër. Sëñ Tuubaa nag jàngal nañu ko ci bis bii ñuy jublu nan la ñuy sante. Yaakaar naa li yim ci wax yépp yuuxuy wax ci kaw naan jaajëfee ak nangam nangam ba mu bokk ci. Ba léegi dégg gu ma genn kilifa gu woote màggalu Tuubaa ne ñépp nañ taxaw ci jumaa ji di yuuxu di wax naan nangam. Nañuy def laa dégg ñuy wax, te sëñ bi it nañuy def la waxoon. Kon cant lu ñuy def la, waaye du lu ñuy yuuxu. Cant gi am na solo lool, baax na lool, waaye nañ koy jëfe te bañ koy wax yuuxu rek. Kon wax ji itam mat naa tegginal, mat naa suufeel, waaye mat naa xool itam fi ñu koy waxe ak niñ koy waxe. Yooyu yépp bokk na ci yi xew léegi. Aw defin topp ci, wax naa kon colin, wax waxiin, mu des aw defin. Aw defin itam yu bari soppiku na ci, ndax sëriñ bi dafa yaroon ñépp ba kenn sañut a def lu dul lu mu ko digal. Bu jàkkaarloo moom ak sëriñ bi ak bu jàkkaarloowut ak sëñ bi. Te sëñ bi moom képp ku xas ba dugg ci moom, foo mën a nekk mi ngi lay teg bët. Loo jàpp ne nag yow boo ko séenoon nee jàkkaarloog moom nii ma jàkkaarloog caméra yii doo ko def, wallahi foo mën a nekk ci biir dëkk bi wala feneen foo mën a nekk te di ko tuddoo, war ngaa moytu lool te xam ne mi ngi lay teg bët. Def yi nag bari na ay melo léegi. Am na ca loo xam ne moom la gënoon a bañ ci àdduna, mooy ab jaxasoo, rawatina jaxasoo góor ak jigéen. Léegi moom bàyyi yeeg coow yeeg rëmbaxloo ji bari na lool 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 lool, te loolu bokkut ak li sëriñ bi jàngale woon. Këram gum mën a doon, gum mas a doon, wala kër kum yar kum mas a doon, wala kër kum jur kum mas a doon, boo masaan dem daan nga fa fekk ñetti barab. Benn ba kër jigéen ña lañ koy wax, benn ba kër sëñ ba lañ koy wax, ba ca des daara ja lañ koy wax, fa la donga yi di nekk. Ñaar yooyu nag, daara ja ak kër jigéen ñi nag, kër sëñ bi moo daan nekk ci seen diggante. Donga yi duñ mën a jël romb sëñ bi dem ci kër jigéen ñi, jigéen ñi duñ mën a romb sëñ bi dem ci kër donga yi, ndax waxtu wu ne mi ngi leen teg bët. Jaxasoo xewul woon ci jamono. Jaxasoo nag yàq na lu bari léegi. Fuñ ko gën a bañe nag, yaakaar naa ne ci dëkkam bii la gën a ware, fi lañ ko gën a bañe, fi lañ ko war a gën a bañe, waaye rawatina nag ci péncam mii, rawatina nag ci biir jumaam ji. Kon defe yi nañ ci moytu jaxasoo bi bu baax a baax a baax a baax. Nañ ci moytu it wépp melo woo xam ne ku ko gis mën a am loo tuumaal wala loo xebet wala loo yàq, lu ñu yàqee deru sëriñ bi ci aw meloom. Bépp taalibe bu ne war naa moytu lu yàq derub sëriñ bi di bàyyi ko ci moom, ci melo woo xam ne bu ñu nee kee mooy murit bi, ku ko gis Man caa teg genn kàddu gu dul eskay. Ñi àndoon ak sëñ bi de moom, sëñ bi yar leen, ak ñi nga xam ne ñoom la sëñ bi jur, ku leen fu ñu génne ni sut boo jàkkaarloo ñoom, la ngay njëkk a def mooy saw fit danaan toxit ngir xëy ba gi nga xam ne ñoo nekk ci moom, moo nekk ci ñoom. Waaye da nga leen di ragal sax, tax lu tax wa xaysuma taxaf ilahaka al ahad yaxafka min xawfikahu kullu ahad. Ragal gi ñu ragal Yàlla moo tax fu ñu ne tëll saw fit ne toxit. Kon ci comportement itam war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Kon nañ bàyyi xel ci colin wi, nañ bàyyi xel ci waxin wi, nañ bàyyi xel ci jëfin wi. Waaye ba tey ci biir jëfin woowu am na beneen benn buñ ci génnewaat, mooy doxin wi. Doxin wi, doxin wi it mag ñi de bari na ci ñoo xam ne bu leen sëñ bi masaan di woo daanañ daw sax di ñëw, waaye dawin wa dañ daan am, dañ daan fexe ba egsi ci bunt bi ne tekk, dox ndànk bu dal ba egsi ci moom, waaye duñ daw ba egsi ci kawam di ko xëpp suuf. Li xew léegi nag, buñ ne boo toogoon bañ ne suba la màggal nga dem ci jumaa ji gis nañu seere, bu ñu tëbee ci buntu sow bu wut si buntu barab, da ngay defe ne ay kënooy tàkk ci biir, ding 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 ding, da ngay defe ne lu nekk tey jub sëñ bi nii. Loolu mooy daw ba xëpp ko suuf. Murit bu ne war na ko moytu, murit bu ne war na koo moytu. Te bu ca doon yem sax, waaye li baat li ma jiitu woon léegi mooy yuuxu yi ak wax coow li day ànd ak moom. Kon nag loolu war naa bàyyi xel bu baax. War ma ji daal nañ ci jiital col gi, bàyyiwaat ko xel bu baax, delloosi la na ko sëñ bi jàngale woon, dolli ci waxin wi ak wax ji, dolli ci itam jëfin yi ak doxin yi, te xam ne li am solo mooy nit ki su jógee ngir wuti njariñ, lépp lu koy may njariñ la war na caa góorgóorlu, waaye lépp lu ko mën a xañ njariñ la war naa fexe ba moytu ko. Ak taalibe bi nag buñ ko dee tënk mooy ay teggin, ay teggin, ab yar ak i teggin mooy taalibe. Boo ñëwee nag ci dëkk bi, ñett nga fi fekk. Danga fi fekk ki nga mag, fekk fi ki nga tollool, fekk fi ki la mag. Ki nga mag boo dikkee na nga ko yërëm la la sëñ bi wax. Tariqatul adabi rahmatu saghir kal abi wal ummi wa tawxiirul kabir. Ki la mag na nga ko warmaal, ki doon sa morom nga def ko ne sa bopp, wa ja'alu mislika ka nafsika sawa. Su ñëpp defee noonu jàmm rek mooy am. Mbooloo nag bu ñu àndee ñoom ñëpp ñu wax ne lenn lañ bëgg, kenn lañ jublu, lenn la ñuy wuti, te waxtu wu nekk xiir xiirloo di ci am wala xiiroo ŋaayoo di ci am, lañu wax dëgguwul ci ñoom. Kon nañu muñalante ci barabi ziyaara bi, muñalante ci doxin wi, muñalante itam rawatina ci circulation bi. Jaaduwutoon sax màggalu Tuubaa ab police di taxaw ci mbedd mi di dindi kenn ci aw yoon wala leneen, waaye murid yi ñoo waroon a am yar bu ñu mën a doxale seen bopp, nañu war a doon doxe ci seen comportement bi ñu war a am ak teggin yi nga xam ne moom lañu war a sédd dëkk bi. Loolu lenn la ci li nga xam ne dëkk bi ci boppam moo ko moom, fépp la, fépp la walaabal. Waaye am na nag fu mu gën a rawee, muy ñaari barab, muy kër sëñ ba gum mën a doon, kër sëñ ba gum mën a doon. Murid buy ñëw mu ne danga ne naa dem kër sëñ ba. Sëñ ba nag mooy sëñ ba nga yaakaar yow te dem ca, te mu bokk ci njabootu Sëriñ Tuubaa, muy Njabootu boppam gi wala ci njabootu seexam yi mu seexal. Leneen la ci topp mooy barab baax, muy barab benn, muy barabu sëñ bi, muy barabu kilifa gu baax gu àndoon sëñ bi wala kenn ci njabootu sëñ bi. Foofu it dafa am nuñ ko war a demee. Boo fay dem, la nga war a njëkk a jiital mooy yéene ju sell ak gu ànd ak laab. Ngay jàpp yéene ju sell ci sa xol, jërul wax ci saw làmmiñ, waaye mën nga ko fas ci sa xol. Boo jógee nga dox ndànk, ànd ak yar ak i teggin, fekk nga sol col gu jot sëkk te yaraaxut, gàttul ba mu ëpp. Nga dox ndànk ñëw ba ci buntu kër, nga summi say dàll ngir wormaal barab bi. Loolu nag loolu bees. Yonent Yàlla Muusa, suñu borom summiloo woon na ko ay dàll ci barab. Kon loolu am na fu mu tege fu wér. Summi dàll ci la bokk. Kenn du cappax cappaxee ay dàll ba ci kanamu kilifa, bokkul ci ay teggin, rawatina teggin ni murit. Xew na nag, waaye ci li ñu war a génne la bokk, ndax bokku ci woon. Boo egsee nga egg suuf ndànk, nuyoo ndànk. Nuyoo moomu sax dañoo war a xam ne nuyoo gaañe bokku ca, nuyoo gaañe bokku ca. Nee nañ la nga saafonte, joxe loxo, téye loxo, waaye yow kenn nga da ngay ñëw jox sëñ bi loxo, rocc ci dem. Waaye bàyyi xel ne téeméeri nit a ngi topp sa ginnaaw yoo xam ne kenn ku nekk dafa war a jox sëñ bi loxo. Boo bëggee nag, boo ko joxee loxo bës ko, sa morom jox ko loxo bës ko, sa morom jox ko loxo bës ko, balaa ngoon sëñ bi du mën a bank tàll loxoom. Nañuy woyofal loxo yi ci nuyoo yi, nañuy woyofal loxo yi ci nuyoo yi. Xam ne it bés bu xat la, jamono yaat mayewul yenn yaatu yi, ba boo egsee doxal farata, ñaanlu, yeeweeku. Bu ëllëgee su féex amee, boo dikkee loo bëgg a toog ak sëñ mën nga ko toog ak sëñ bi. Waaye nañuy bàyyi xel ne sëñ bi ni nga def ba egsi ci moom, boo jëlee temps bépp rek, loo jël ci temps rek yaa ngi koy xañ ñi ci sa ginnaaw. Foofu it mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Noonu it la walaabale ci barab yi ziyaarukaay yi nga xam ne nit ki day dugg ziyaara génn. Bu dee barab bi nga xam ne nit ki day dugg ziyaara génn, barabu Sëñ Tuubaa wala barabu yeneen kilifa yi nga xam ne ñoo aju ci yoon yi, su duggee na àgg ndànk sukk nuyu ko, ñaanal ko, ñaan ci barkeem lu mu bëgg, ñaanal ci barkeem ku ko soob. Ne ak si nuyu ko, ñaanal ko, ñaan ci barkeem lu ko soob, ñaanal ci barkeem ku ko soob. Su noppee mu nuyuwaat ko, jóg ndànk génn dem. Bu mu fa yuuxu, bu mu fa raj-rajloo, bu mu fa raay ay karo ki wéeru ci dénk, laal ci ay bunt ak tilimal bunt jàmbur yépp, amul benn njariñ. Bu fekkente ni boo ñëwee ba ci bunt ba egsi toog ci barab bi, ñaan nga ngay ñaan amalu la njariñ, boo génnee di laal bunt ba, laal bunt ba du la amal njariñ. Bu fekkee boo ñëwee ba egsi sëñ bi sukk ñaan sa soxla, ñaan googu mënu laa amal njariñ, boo génnee boo raayee bunt bi, bunt bi du la mën a amal njariñ. Bu la sëñ bi mënta jariñ dara, bunt bi du la mën a jariñ dara. Te jàpp naa ne buñ dee séentu njariñ ca dénk bi ñu fi def, defaree ko fee ñëw monté ko ci bunt bi muy cadre bi, yaakaar naa ne kon sëñ ba nga àgg ci moom du mat a wax. Boo ñaanee ba noppi, wala bu fekkente ne ci sëñ bi la, sëñ bi ñaanal la ba noppi, jógal ndànk jaar ci beneen bunt, bañ a dajeek nit ñi ñu doon dugg ci benn bunt bi, waaye jaareel ci bunt ba ñu la génn ji fa. Bul ne damaa bàyyi woon fi samay dàll, mënumaa ñàkk a jaar fii, buuxante ñii di dugg ñii di génn, day indi raj-rajloo, te raj-rajloo boobu mën naa indi ay gaañante. Barabi siyaarukaay yooyu itam Jàppalante fi ci wàllu ay xéewal baax na lool, waaye nañuy seet niñ koy defee. Waaw, nañuy seet niñ koy defee. Nit ña fay nekk, bu dee ci buntu kër sëñ bi la rang di dugg di siyaare sëñ bi, bu dee ci buntu barab yi ñuy rang di dugg di siyaare sëñ bi, am na ñoo xam ne dañuy ñëw di joxe ndox, baax na lool, waaye nañuy bàyyi xel ndox mi ak karo bi. Genn mbuusu 10 dërëmu ndox nga xet li ci nit damm ci tànk juróomi nit amul njariñ. Nga xet li ci kenn nit damm ci tànk juróomi nit amul njariñ. Lor ja day daal di ëpp njariñ la. Nañu bàyyi xel ni ñu koy defee, ndax ki nga jox mbuus gi mu naan te jamono yi ànd ak sagoom, bu nopp mu noppi sànni ko, mbuus googu bu ci nit jógee rek day dem. Bu demee day daanu, bu dee karo day dem. Keneen ñëw joggi ci daanu dem, kee ñëw di leen xet li ñoom ñaar, fekk ndox mi am na fa tuur woon fi muy téyee kaw ko, ñoom ñaar ñu ànd dem. Jël yooyu mel nu kenn xamul, day bare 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 bare, surtout ci jumaa ji. Bu dee ci kër sëñ bi dem, même bu dee ci suuf, mbuus bu defoon ndox bu tegee ñuy ci suuf sax, boo ci jógee sa tànk day dem. Kon day ngay doon dimbali far dimbali wàkk am ci. Yooyu it nañ koy bàyyi xel bu baax. Indi ay ñam joxe ko baax na loolu, waaye nañ xool fi ñu koy teg ak fi ñu koy taaje. Bu dee foo demee ne barab yi kilifa yi, yi ci ëpp dañu leen a karale. Boo indee diw lu def diw teg, nit ñi kenn ku nekk dugal loxoom génne dara tuuru, barab ba dee daal niin. Bu xasee niin ku joggi tarxiis, ba léegi jël yi day yomba am. Kon joxe ñam baax na lool, waaye na joxe ndox itam baax na lool, waaye nañ xool méthode bi ñu koy defee ba du lor kenn. Butéel sax moo tane mbuus, ndax butéel xëy na ku ci joggi mën naa bañ a dem, tëll ji sax mën na laa tax nga gaaw a teg ko, waaye mbuus nag moom day dem. Boo siyaaree ba noppi itam, boo ñëwee itam di siyaare ci sëñ bi wala ngay siyaare si barab bi, waxoon naa léegi ne ki ngay siyaare si na la doy, bul ca dolli nag leneen. Bul siyaare sëñ bi ba noppi génn romb tàndarma di ko wër, day gën a xatal. Wër loo wuñ la tàndarma, dañ laa siyaare ji loo sëñ bi. Wër Kaaba ga lañ la suñu borom wër loo, waaye boo demee Makka booy wër Kaaba ga ngay wër, waaye booy siyaare ji barabu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngay dem siyaare. Fii boo ñëwee barabu Cheikhul Xadim lañu siyaara loo, wala kilifa goo mën a siyaare ji guy dund gu mën a doon. Siyaara ba nag danga koy fas yéene dolli ko, fas yéene suñ borom jéggal la say bakkaar, dolli ko ci lépp loo bëgg ci lu baax, fas yéene suñ borom jéggal la say bakkaar, fas yéene itam tàggalikoo ak lépp lu bon. Soo indee loolu toog ci kanamu sëñ bi ne xool sëñ bi, sëñ bi xool la, doy na. Sëñ Tuubaa ne woon ne benn xoolu sëriñ bu mat ab sëriñ ci ab dongaam, ndonga la aajoom daf ciy fajoo. Fa nasratul xubbi min ash-shaykhi ila muridihi hiya al mazaya wal ula. Kon buuxante bi jëru ko, bës loxo yi jëru ko, yooyu yëpp jëru ko. Ja gëmal ne boo jàkkaarloog moom rek sa aajo faju na. Waaye nag la la koy tax a mën a am ci yow lay doon. Boo ñëw na nga andi pas-pas boobu. Waaye ñëw naa man kat damaa siyaare ci sëñ bi samat am téel ma sama appareil bi, su may nuyu sëñ bi nga photo ma, su may nuyu sëñ bi nga sinap ma, su may nangam nangam, yow photo wu ak sinap nga doon wut si am nga ko, jeex. Loolu nag jàpp naa ne jërul taalee oto Ndakaaru wala Kawlax wala Ndar ba egsi fii, buuxante ci naaj yi, sonn rang bay bëgg a dee. Jàpp naa ne mën nga faa am lu ëpp loolu. Ñëwal ci Cheikh Abdou Samad, siyaara ko ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, yëkkat sa addiya jox ko, tàllal say loxo mu ñaanal la, sa aajo faju. Boo ko defee sa aajo faju. Loolu yëpp ci worma yi la bokk. Bokk na ci itam Nit ñi danañuy faral di dem ci armeel yi di fa ziyaar. Armeel yi góor lañu sàkku ci moom muy dem ci ay armeel, waaye jigéen ñi nag kenn sàkkuwul ñuy dem ci ñoom ci ay armeel. Rawatina nag fii jamono toll, nga xam ne su bis yu mel nii jotee, armeel yi la fay dooni jigéen mooy ëpp la fay dooni góor. Jaxasoo góor ak jigéen fu ne la bone, waaye ci ay armeel la gën a bone. Ñu ko moytu bu baax a baax a baax a baax. Ki dem ci armeel yi nay moytu di joggi ci kaw bàmmeeli jàmbur yi, jëm ci sa barabu baay wala sa barabu yaay, joggi ci barabu bàyyi jàmbur wala yaayi jàmbur, ay teggin fekkiwu. Bu dee yu bees yi am na ay yoon, yoon yi lu mu xat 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 xat, nañ def ndànk jaar ci kaw yoon yi te bañ a jaar ci kaw nit ñi di joggee ka nappaate. Bu ñu agsee nañu toog ndànk egg suuf, ñaanal leen. Booy dugg ci bunt bi sax fa nga war a njëkk a ñaanale mboolem koo fekk mu tëdd. Nuyu leen te ñaanal leen, loolu lañ ko santaane. Nuyu leen te ñaanal leen, door a jàll. Boo agsee itam ka nga fekk ka la taxoon a jóg, mën nga koo nuyuwaat, ñaanal ko. Boo noppee nag nga génn ndànk bàyyi sa moroom mu dugg. Waaye yandu fa di coow di xëlëf-xëlëfi metti na lool te ñaaw na lool. Kon nañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Kon daal ci tënk, waxoon naa ci tàmbali bi ne doon lu ñu waajal. Li ma jàppoon ne ci la ñuy ci lay yem rek man su ma egsee bokkul ak li ma sëñ bi sant, te sa ñëwuma sëñ bi sant ma dara ma di ci teg benn baat. Waaye maa ngi leen di ñaan ci seen bu baax, lépp lu dëng ci wax ji na ngeen ma ko jubbantil ba mu jub, te xam ne du yiw rek laa ci bëgg, lu baax rek laa ci bëgg. In uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.